Aussi bokk ci Syndicat national démocratique yi nga xam ni dañuy yëngu ci wàllu énergie. Ñoom it dajaloon nañu am ab waxtaan bu ñu daal di séq, waaye la ñuy sàkku ci gouvernement bi mooy ñu fexe amal assise boo xamante ni comme ni ko ñeneen ñi defee, parce que bokk na ci wala ñoom jàpp nañ ni loolu bokk na ci liy gën a jëmmal seen secteur bi ñu daal di nekk. Est-ce que aussi, comme ni ñu ko waxee, ñoom mérite wuñ assise comme ni ko ñeneen ñi amee?
Bi ñu daal di nekk, est-ce que aussi, comme ni ñu ko waxee, ñoom mérite wuñ assise comme ni ko ñeneen ñi amee?
Non, xam nga, comme ñoom dañu spécialisé wu ci côté boobu, c'est vrai que jàpp nañu ni secteur bi war nañu ko xoolaat, xoolaat ko, xoolaat ko, xoolaat ko. Mais bu ñu tënkoo ci système bi nga xam ni moom la fi nguur yi fi nekkoon bàyyi woon ci énergie en tant que tel, ci ni ñu koy woowee fii ci Sénégal, ak fi énergie tollu tey, Xalifa, xaw na safaanoon lool. Am na décalage bu nganda ngand, am na différence bu ngand, am na wuute bu nganda ngand. Wax dëgg Yàlla, ci fi mu toll tey, renouvelable ak tam photovoltaïque bi, yeneen ak yeneen, nga xamante ni bi panneau bu ndaw ngay am mu mën la jëriñ. C'est-à-dire que tey fi énergie toll, est-ce que dañuy def ay assises pour ëllëgu liggéeykat bi ci nekk, ëllëgu secteur bi, li secteur bi ànd ci am koom, li secteur bi ànd ci wàllu business? Bon, secteur bu moo tax xoolaat la, mais nañu moytandiku technologie dépassé leen, nañu moytandiku, parce que tey, Xalifa, da ngay gis ay ndaw yi def wàllu commerce di indi fii Sénégal ay lampe yoo xam ne dafay connecté internet ànd ak caméra en même temps. La fois da ngay am lampe, da ngay am courant, da ngay am ndox ci benn panneau. Benn panneau boobu moo lay jox caméra boo xam ne toujours am nga accès sa kër, moo lay jox courant nga am électricité, moo lay jox ndox parce que mooy xëcc ndox mi nekk ci sa mini forage bi nga gas sa kër. Autant d'avantages ci wàllu énergie. Xam nga nag, kon tey bu ñu waxee énergie, ñi nekk ci énergie classique bi foog ni pétrole, taal machine, utiliser carburant wala fuel et cetera, bëgg ko tënk ci wàllu assise, xëy na ak ñoom seen nekkin ci wàllu liggéey, nga nekk ci ingénieur wala nga nekk ci technicien, li nga ci am ci xaalis, benn petit commerçant bu tudd Khalifa Fall mun ci lekk, mun na cee lekk yow loo xam ne doo ko ci lekk. Est-ce que assise bi ngay demander tey moom dina la ci mën a rejoindre par rapport ak yow li nga jàpp mooy énergie, ak moom fi mu dégg énergie tey transformé ko ci wàllu commerce? Nga xam ne tey adduna bi yëpp dafa transformé wu ci wàllu énergie renouvelable. Ci yenn axe, lan mooy doon terme de référence yi? Est-ce que dañuy xool dong techniciens yi ci nekk? Est-ce que dañuy xool ingénieurs yi ci nekk? Est-ce que dañuy xool investissement yi? Est-ce que dañuy xool commerce bi? Est-ce que dañuy xool borom kër bi nga xam ne ci lay bénéficier wu tey? Nga gis koo xam ne day def nga na projet ci àll bi, soxlawul courant, soxlawul carburant, du gasoil, du essence. Donc énergie dafa am beneen dimension, beneen tolluwaay boo xam ni xëy na mun nañ ci def assise ci ñi mu concerné. Mais énergie tey ak fi mu toll ci àdduna bi, Xalifa, mu ngi taw vitesse boo xam ne boo yeexee doo ko contrôler. Tey fi ma nekk di wax ak yow nii, Xalifa, internet bi fi nekk pour mu mën di jokkoo ak yow ci énergie lay doxee. Mais énergie ban? Courant, énergie renouvelable. Xam nga, kon da ngay jàpp ni laaj nay assise, mais est-ce que bala ñoo toog bay jàpp di waxtaan def assise yi, énergie moom dinañu xaar? Foofu la question bi nekk quoi, Xalifa.
En tout cas yaa ngi ko doon.